Asalaamaaleykum Sénégal ak sénégalais bi foo toll ci àdduna, Khadim Gueye nuyu na la ci distance bi, ziyaare la, jox la sa wàccuwaay. Dellusiwaat tey nag ci vendredi bi nga xam ne si mooy 24 avril 2020, di balu àq ñëpp, di baal àq ñëpp ci weeru koor bu tedd bi ñu dugg, di ñaan Yàlla ñun ñëpp ñu dugg ci ak jàmm, génn ci ak jàmm. Tey ñaan Yàlla bis buy dellu mu yóbbaale ñu coronavirus bi, yóbbaale ñu ba mu sori ñu, dàndu ñu. Waaw, Yàlla boole ci ñi nga xam ne si ëllëg daañ toog di ko fàttaliku. Voilà, donc képp koo xam ne tooñ naa la fii te yëguma ko, maa ngi lay jégglu. Képp koo xam ne tooñ nga ma, jéggal naa la. Voilà, ci xol bu sedd guy. Donc dellusiwaat rek comme niñ koy defee chaque jour, ñëw indi leen li nga xam ne si mooy situation coronavirus bi fii ci Italie ak fële ci Sénégal. Voilà, ndénkaane yi rek, topp ndigal yi, bàyyi tere yi. Voilà, donc Italie, date yi ma leen jox mooy yi nga xam ne yu démb la woon, di 23 avril. Bu Sénégal moom mooy bu tey bi. Voilà, parce que paraît que cas yi aussi ñoo ngi yokk fële au niveau du Sénégal. Loolu tamit nekk na mbir mu kéemaane, mbir mu doy waar. Donc attention bi ak fagaru yi dafa war a gën a yokk. Waaw, parce que nii la Italie bi commencé woon, ñu commencé dégg ay cas yi di triplé wu. Waaw, Sénégal yéen yi 30 nangam, tey ngeen dégg 60 et nangam, bu subaa ngeen dégg 80. Loolu moom mooy indi problème yi. Voilà, surtout les cas communautaires là yi nga xam ne si ministre de la santé du xam fan ngeen ko jëlee. Waaw, donc tey jii da ngeen dégg lan la ci wax foofu ak ay affaire yu leen xaw a jaaxal, yooyu itam dañ ci wax après. Léegi mu ñëw dóoral leen rek, wax leen ni nga xam ne si moo fi xew démb fii ci Italie. En attendant ñuy après ñu déglu ministre bi lan la wax ak puis lan moo ci suñu xalaat quoi. Voilà, Italie démb total national bi dem na ba 189 973 cas. Voilà, te ñi ci positif dem nañ ba 106 848. Ñi nga xam ne ñoom ñoo ci wér dem nañ ba ci 57 576. Kooku moom note la bu positif boo xam ne chaque jour ñoo ngi gis muy gën a yokk. Donc ça veut dire que ñoom trouvé nañ chemin bi, yoon bi ñu jël, confinement total bi ñu def, ñoo ngi gis résultat yi, ñoo ngi gis li nga xam ne si mooy njariñ li. Voilà, ñi ci faatu yokkul lu bari, parce que wax naa leen ko démb, wax leen ko ci fan yee, dañ doon xëy di am ay 800, 900 morts. Donc bu ñu demee ba naan ay 400 quelque, donc affaire bi xaaj na. Voilà, donc du numéro yu baax, parce que chaque jour 400 personnes ou 400 et quelques di faatu, kooku déjà mënuñu ko considérer loo xam ne si lu positif la. Waaw, mais boo ko confronté ak semaine yee ca gannaaw, 800, 850, 900, ça veut dire que affaire yi ñu bare ñoo ngi ciy wér comme ni mu leen waxee nii. Voilà, ñi nga xam ne ñëw ci faatu actuellement ñu ngi ci 25 549 ci lañ toll. Voilà, ci 2 mois et demi, xoolal doomu aadama yépp ñàkk seen bakkan ci coronavirus bi. Te kii mooy date yi nga xam ne si mooy officiel yi ministre bi génne. Mais ñi nga xam ne si faatu nañ ci kër yi ci corona, jotuñu dem hôpital ak yépp, bu ñu leen calculer woon daanaka lim bi toll na nii. Donc jàppal lii ma la wax rek, par 4 wala par 5 nga ko doon multiplier. Kon ngeen war a xam ne lii du fo vraiment. Waaw, 25 549 personnes yu dee yii moom dañ ko certifié. Voilà, compté wuñ ci kenn koo xam ne faatu na ci kër. Donc jàppal chiffre bi rek, multiplier ko par 5, nga xool coronavirus bi ban waay jàngoro ji lu mu rey ci doomu aadama bari na. Way ñi nga xam ne nag ñoom lañ ci entrée hôpital, ñoom tam ñoo ngi wàññeeku de jour en jour. Léegi mi ngi ci 22 871. Ñi ci nekk en thérapie intensive, lii encore mu gën a positif mooy ñi nga xam ñi ngi woon ci réanimation. Donc machine bi lañ leen këppal, mënuñu woon noyyil seen bopp. Léegi ñooñu bis bu ñu yewoo, par 100 personnes daañ ci wàññeeku. Voilà, donc semaine yee ci gannaaw demoon nañ ba 4065 personnes yoo xam ñu ngi yoroon machine boobu.
Léegi mi ngi wàcc di wàcc di wàcc di wàcc ba démb mu ngi ci 2267. Waaw, démb rek 110 personnes dindi nañ leen machine boobu. Donc c'est quelque chose de positif, de très positif même. Waaw, lu gën a continuer nii rek, c'est mieux. Ñii ñi ngi leen di leen machine bi, ñii wér ñoo ngi yokk. Loolu nag li ko leen ko may mooy lii ñu dem ba obligé leen ko. Moo tax bëgguma Sénégal ñuy dem ba ñu leen di obligé confinement total. Voilà, parce que ñii bi leen affaire na rek jaaxal, loolu lañ mujj defa. Waaw, gannaaw nit ñi dañ dëgër bopp, nanguwuñ dégg, nanguwuñ xam ne li leen di wax seen njariñ la, dem ba obligé leen nag mën na ñàkk. Waaw, ndax bu freiné wul, bu nit ñi nekkul ay nit, état il sera obligé de le faire. Waaw, lu metti metti dañ koy def. Donc nag bu leen leen yóbbu à ce niveau, il faut être responsable. Kenn ku ci nekk yaa war a nekk sa ministre de la santé, kenn ku ne yaa war a nekk sa président de la république. Ñooñu nekk ñu leen déranger wala dañ leen a bañ ba tax ñu génnee policiers yi guddeeg bëccëg ak gendarme ñu nekk seen kaw. Voilà, takk leen masque yi, sol gants yi, toutes ces choses là xam nga, pour que seen bien la, pour que ngeen bañ a àgg à ce niveau. Parce que cas communautaire yi di am ak cas contact yi, do am contact bi sax mën nañ dem repérer kii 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 mën a jëli. Mais le cas communautaire xamuñu fa mu ko jëlee. Kooku nan nga mën a xam ñan la nekkaloon en contact? Mais kooku nag yéen leen war a mën a dimbali, bàyyi laxatu bi, xam nga, yem te ku ci am yëg gi nga dem wane sa bopp, mën leen a wax kan nga fi amuloon contact, kooku mën a ñëw, xam nga, ñu mën a dox dox bi pour mën a xam ñan ñoo ko yor. Parce que ñi lim yii ñu leen di wax, ah, Sénégal multiplier leen ko par 27, ngeen xam ne yéen a ngi dox ci biir yor coronavirus ci biir réew mi, dugg ci kër yi, yéen a ngi koy wàllante seen biir te yow leen ko. Voilà, loolu nag moom mooy indi cas yi jour par jour muy ñuy découvrir, ñuy gën a bari. Loolu nag pour mu freiner wu, ñu mun ko contrôler, il faut yéen tam ngeen def seen collaboration ak ministère de la santé ba. Waaw, waaye ne fii di jooytu nit ñeeg policier bi nee na ma laaj, nee na ma lële te yaa ko ca yóbbu. Yooyu dañ ko war a moytu te xam ne suñu wér gu yaramu bopp la avant tout. Voilà, daañ ci ñëw après bu ministre bi waxee ba pare. Fi ma yemoon mooy ñi nga xam ne si ñoo nekk en thérapie intensive, ñi nekk réanimation, 2267, muy date bu baax. Chaque jour muy gën a wàññeeku, ça fait plaisir. Ñi nga xam ne si ñoo nekk en quarantaine obligatoire, mun ñoo génn pour benn motif, mayuñu leen ko, 24 heures sur 24, 81 710 lañu. Voilà, total test yi, à part Amérique, Italie def naa moo si ëppale lu mu si def nii. Dem nañ ba ci 1 579 909 tests. Voilà, kooku moom moo leen mën a permettre ñu mën a identifier le maximum possible. Et j'espère que Sénégal xam naa dañ ko ne di yokk test yi, nañ ko yokk, nañ ko yokk, parce que gars yi dëgër nañ bopp te bu ñu yokkul rek, xam nga, dana ñàng quoi. Dañuy yeewu rek numéro yi di triplé wu, te loolu du lu baax. Ni ma ko gisee fii ak ni ñu koy dunde fii, buñ ko ñaan Yàlla moo tax buñ ko fooye, buñ fooye lii. Voilà, loolu mooy li nga xam ne am na fii démb. Ñu wax ko rapidement suñ mbokk émigré yi ne fii di ñu seetaan te dégguñu chiffres yi en français, rapidement mu dëkkal ci italien, doog leen tegal ministre de la santé bu Sénégal. Voilà, amici, data 23 aprile 2020. La situazione in Italia si legge così. Sul territorio nazionale siamo arrivati a 189.973 casi. I positivi sono 106.848 positivi di coronavirus. I guariti sono aumentati di parecchio, siamo arrivati a 57.576. I morti stanno diminuendo, però minimo 400, 400 qualcosa al giorno muore, quindi non è ancora la grande. Rispetto a prima sì, ma adesso è sempre negativo il numero. Dunque siamo arrivati in 2 mesi e mezzo a 25.549 morti. I ricoverati in ospedale stanno diminuendo anche lì, siamo arrivati a 22.871.
Quelli che sono in terapia intensiva si sta abbassando anche lì molto, da 4.000 e passa a ieri siamo arrivati a 2.267 persone soli lì. Gli altri stanno guarendo minimo 100, 100 qualcosa al giorno, li stanno togliendo questa macchina e respirano naturalmente. Ok, quelli che sono in terapia intensiva invece, che non possono uscire di casa per nessun motivo, sono arrivati a 81.710. Il totale di test fatto fino ad adesso in Italia è arrivato a 1.579.909 test hanno fatto in questi 2 mesi e mezzo. Questo è quello che è successo ieri. Domani ci sentiremo nella mia diretta per dirvi i dati di oggi. Adesso ascoltiamo cosa è successo in Sénégal. Suma gars yi, Sénégal lii la ministre bi wax tey, déglu leen ko bu baax.
Wu bés bi tey àjjuma 24 ci weeru avril 2020, ministère de la Santé et de l'Action sociale jot na résultat wu examen wu bés bi. Ci 528 test yi ñu def tey, 66 ñëw nañ positif, bon nag am nañ doomu jàngoro bi. Ci 66 yooyu, 61 ay cas contact la yu ñuy suivre ci suñu service. Juróom yi mooy cas bi xamante ne mooy transmission communautaire, mooy ku ko am te xamuñu fan la ko jële. Juróom yooyu, benn bi fii ci Dakar la, mooy Médina, ñaari Touba, benn bi Mbacké, benn bi Pout. Ñu leen di yëgal tam ne juróom si ñi ne woon hôpital di faju wér nañ ci bésu tey bi, dañ leen génne. Beneen mbir boo xamante ne war nañ leen ko xamal mooy depuis ci suba am na benn cas grave bu ñu yóbbu réanimation. Ñi ci des seen wérgu yaram mi ngi am tan. Bu ñu xaymaa ba mu commencé ba léegi, 545 ci ay cas lañu déclaré fii ci réew mi. Ci lim boobu, 262 wér nañ ci. Kenn évacué nañ ko, juróom benn génn nañu àdduna. Bon nag tey ci suñu hôpitaux ñi xamante ne ñu ngi leen fay faj tollu nañ ci 276. Bu ñu xoolee situation bii ñu leen décrire tey, am na ñaari jàngat yoo xamante ne il faut que ñu def ko ci. Jàngat bu njëkk bi mooy que ne feebar bi yab na bu baax commerçant yi. Ci juróomi cas communautaire yi ñu am tey, ñeent yi dañuy liggéeyee ci marché. Bon dëkk ñuy demander que ne solu masque yi ñu bañ ko bàyyi mukk ci li jëm ci marché yi, respecté bu baax arrêté bi xamante ne ministre de l'Intérieur moom la génne. Am na beneen mbir boo xamante ne tam lu am solo la, mooy dañoo seetlu ne jokkalante bi région ak région dakkul ba léegi, te loolu daf ñuy ëndal ay tolof tolof yu mag ci suñu liggéey. Ñuy wax ne tam Demandé nañ suñuy service ñu yokk bu baax a baax prélèvement yi ci cas contact yi pour que ñu mën a ràññee bu baax a baax a baax ñi am feebar bi ci biir te waneeguñu ko. Ñu ngi encouragé bu baax personnel de santé bi, di leen féliciter seen liggéey, di wax ne joxe nañ ay ndigal yu wér pour que ñu yokk bu baax a baax a baax seen kaaraange. Ministère de la Santé et de l'Action sociale mi ngi ñaan population sénégalaise yi ñu topp bu baax a baax ndigal yi ñu leen jox pour que ñu mën a xeex génn Covid 19 bi ci réew mi. Maa ngi leen remercier bu baax.
Voilà, loolu mooy li xew Sénégal. Dégg ngeen nouveauté yooyu ci am, li nga xam ne mu ngi leen di jaaxal vraiment. Liaison yi, voyage yi, dëkk ak dëkk, kooku moom lañ war a confiner bala ñuy tëj nit ñi ci kër yi. Dañuy isolé bu ñu jógee fii di dem fee, jóge Saint-Louis jëm Dakar, Dakar Thiès, Thiès Touba, tout non. Yooyu mooy gën a indi feebar yi. Nañ bala ñuy tëj nit ñi ci kër yi, nañ séparer ñooñu, kenn ku ne nga toog région bi nga nekk, au moins ba ñu identifier bagages yi ba yu bare leer. Voilà, kooku war nañ ci gën a jóg taxaw ci, parce que sinon dañ leen indil ay problèmes yu gën a sérieux, comme noonu ko ministre waxee. Li nga xam mooy masque yi en commerçant yi da leen di dal li ci ëpp gis a cas yi, parce que commerçant bi boo demee marché moom mooy recevoir ku nekk, moom la ñuy jël xaalis bi di ko jox. Xam leen ne xaalis bi ci boppam mun ngeen ko ci paasante, waaw, pièces yi, billet bi, yooyu moo tax moo wax leen dem ñu sol gants yi. C'est très important. Xaalis boobu ñu lay jox ak yi ngay laal, te bàyyi tamit marchandise bi ñu di ñëw di palper, lu ne ñu laal ko, di ko làmb, di tànn, jaxar-jaxaree affaire yi. Bu ko nit yoree bàyyi ko, keneen ñëw di ci laal, moom tamit day am problème. Voilà, donc yow bu ñuy def yooyu, solal sa masque. Boo ñëwee jënd nga sa mango, jëlal yi nga bëgg, bul sax melal na dañ ko laal, ku am coronavirus du ko laal. Boo ñëwee sa kër, désinfecté ko, raxas ko bu baax, doo koy teg fee. Waaw, mais bul ñëw rek léegi jël rek commencé xàmp quoi. Boo koy def yaa ngi rey sa bopp. Voilà, ndax xamoo ku ko laal avant. Jamono dafa soppeeku, il faut habitude yi ngeen changer habitude yi. Lu leen doon def bu jëkk, ñëw di laxar laxaree affaire yi, làmb xaal bi ndax ñor naag, fëgg fii, dóor kërëb kërëb, affaire yooyu dafa war a jeex. Commerçant yi buñ nangu kenn ñëw di làmbatu di mbës ak ay loxo yi neenam, muy pomme ak bu orange ak muy xaal ak lu mu mën a doon. Ñëwal nga laaj li nga bëgg, ñu peeseel la. Moom mi nay takk ay gants, voilà, di takk masque bi buy wax ak nit ñi. Wax naa leen démb, jël masque di ko lonk fii comme mode amul benn njariñ. Wala client bee mu ngi tax naan la ah, nga dindi masque bi di wax ak moom, mën nga ko tëfli wala moom mën na la tëfli. Commerçant yi nekk en contact ak nit ñi nag dañ war a ñoom tam protéger seen bopp ba yii dañ, sinon daañ gën a am problème. Képp koo xam da nga nekk foo xam public relation la, da ngay daje ak doomu aadama yi, dañ la fay fekk ngeen di relationner seen biir, yéen a war a yor masque yi di ko takk complètement. Masque, nee naa leen, du mode. Masque du mode, dispositif de protection la. Utiliser ko bi mu amee njariñ. Fa ngay waxe foofu la amee njariñ nga di ko takk. Boo waxu la kenn, boo ko dindi woon sax amul problème, mën nga noyee bu la neexee, yaa xam. Mais booy wax ak nit moom wala ñuy ñëw di wax ak yow, yow takk ko, protéger sa bopp. Waaw, kee bu ne oxët sax mu rëcc ko, yow du la dal. Def leen yéen ñaar ñooñu noonu, sol leen gants yi ngeen def ci. Bu ngeen demee génn seen kër, laal yi ngeen laal yépp, jàpp ci oto car beeg, booy yéeg ci car bi nga wàcc fee, wala fruit yi ngay jël, wala la ngay jël, jën ba ngay jël, yooyu yépp boo ñëwee nga dindi ko ni ma la ko wane woon dem, nga jël ko def ko ci poubelle bi, dem jël raxas sa loxo yooyu ba mu set, nga désinfecté ko. Produit yi nga indi sa kër googu muy lekk ga, nga désinfecté ko bu baax, doo koy def frigo wala nga doogu jël commencé di ko laal. Parce que bu leen ko demee jël indi ko ci kër yi, ñu jël ko directement ak seen ay loxo, ñii dagg nañ xaal yaak nangam, raxas ko raxas yu ñàkk fu la yooyu, ñooñu jël nañ ko ñëw séddale ko waa kër gi wàll leen. Il faut nee naa la jukko yi ñu soppi ko. Masque yi na gouvernement bi nañ jóg. Dégg naa tey benn histoire, dinaa ci raconter tuuti. Benn sëriñ boo xam ne police da ko jàpp, yorul woon masque, neen daf ko fàtte këram. Erreur def na ko numéro un, qui que ce soit.
Ay fàtte masque ci kër ga, kooku wurta am, parce que ku koy def bëggu sa bopp. Boo bëggul sa bopp nag, dama doon waxee ku bëgg a xaru nga dem xaru ji. Il faut respecter les autres, kii que ku mën a doon, voilà. Mais niñ ko brutaliser et puis deg ko ci loo xam ne si c'était plus dangereux encore. Man loolu moo ma metti ci affaire boobu, ndax masque yi da ngeen xamul ne yii, ah, yii ay 4 heures de temps la ko nit war a takk normalement. Waaw, muy yii, gis nga masque yi, ah, 4 heures de temps lañ ko normalement laa wax. Man ba may utiliser yii, ça fait 17 ans fu may liggéey, laboratoire lay nekk. Donc yii docteur laa la wax, man duma docteur, mais docteur spécial moom mooy jëkk a teg ñu indil ñu ko, mu toog di ñu wax nan lañ koy utiliser ak lan mooy utilité yii ak ñaata heure la. Même bii boo ko dajee ci mbuus bi, ah, ñu ngi la ci bindal heure bi muy nekk. Te yii ay yu professionnel la de. Waaw, yii yu professionnel la. Ok, di utiliser yii, xoolal, pour wax la ne man li lu ma xam la. Xoolal, naa leen woon sax yoo xam ne super professionnel yi ñuy utiliser ci labo yu ponkal yi. Kii xam nga masque bi doon ko gis ñu di tourner ak moom. Kii ay filtre la yor, gis nga filtre yi. Kii da ngay noyyee moom ci biir, day génn waaye dara dugg, c'est impossible. Voilà, pour wax la façon masque ba kii boo ko doon xool combien ça coûte. Kii ay filtre la yor yoo xam ne gis nga buñ ko dañ koy désinfecter rek, du yi nga xam da nga koy, c'est pas à jeter quoi, comme yee ma leen won ne. Voilà, kii dafa am ay filtre am. Gis nga filtre yi, buñ demee ba mu am weer noonu, moom la ñuy jël changer ko. Waaw, filtre bi day ubbeeku. Gis nga yii ay filtre am la yor. Voilà, yii la ñuy changer, nga mën di ko utiliser waat. Mais kii zéro risque la. Voilà, yii nag yéene dafa bari ay risque. Te gis nga boo jógee ci bii, xool, am na moom leen beneen bu semi professionnel. Voilà, gis nga kii bii tam ay filtre am la yor ci el yi, gis ngeen ko si biir mu mel nii. Xool, voilà, pour wax leen ne lii man du ma wax ne dégg naa, lu ma dund xam ko laa leen di wax. 17 ans mooy utiliser yi, maa ngi ceeg yu dul jeex. Est-ce que xam nga? Voilà, benn bu ci nekk sax dafa am lu tax ma di ko utiliser, pour te dire. Voilà, bu dee yu simple yi comme ni ñu koy defee mooy comme yii nga xam ne si mooy yi ñuy utiliser actuellement. Mais kii normalement laa la wax, c'est testé, communauté européenne dañ ko testé. Kii mooy wax ne original la, best la. 4 heures de temps, chaque 4 heures de temps nga ko war a jël sànni ko ci biir poubelle ba, jëlaat beneen bu bees takk ko. Mais di ko jënd, boo leen naree dem di ko jënd nii, di ko changer chaque 4 heures de temps, day metti ci nit. Kii may nañ ma, dinaa ko tey 8 heures de temps, désinfecté ko fii, alcool laay jël def fii. Bu ma ko utiliser ba pare, après ces 4 heures de temps là, def alcool fii, am fu ma ko wekk fu set, mu wow. Bu wowee ma utiliser waat ko, parce que munu chaque 4 heures de temps fi mooy liggéey man mun nañ ko, parce que yor nañ ci lu jeex. Te loolu mooy norme yi, loolu mooy loi bi. Alors kii nag bu dee moom nga yor benn Sénégal bii, 10 fan nga di ko takk, da ngay gis koo xam mu ngi yor bu ñuul kukk kon ne di ko takk. Kooku c'est plus dangereux encore, sans masque sax moo gën. Sëriñ boobu ñu jàpp def na erreur, mais policier bi ko jëndloo aussi masque yooyu ji jaay ci mbedd mi, mu tilim ba ñuul kukk, poussière bi ne ci, kooku moo koy gën a rey. Kooku tooñ na ko, ndax fayloo na ko 200 francs. War ngeen gis vidéo bi muy wax. Voilà, tudduma tur, waxuma kenn, ok, damay rek analyser loolu quoi. Voilà, masque yi ci mbedd mi ñu koy téye nii di ko jaay nii, amul mbuus, amul dara, nga lonk ci 10 masque, ah, di ko jaay benn 200 francs, kooku dafa war a jóg Sénégal, parce que kooku moo gën a dangereux que bañ a sol masque, parce que poussière bi, microbe yi muy jël, parce que dugaluñ ko ci mbuus bu set, nekkul ci confection boo xam ne si bu nekk ci norme la. Masque yi bu leen gisee ñu naan lañ ko jaay ak na ko tailleur yi def, dañ ko war a teg ci norme, jël ay mbuus yoo xam ñoo koy protéger. Mais nekkul da ngay jël sa sagaru tissu rek ñaw forme kii lagar lagar rek moom, ñii di wékkoo feeg ñii di dugal seen ay poche. Non, kii bu fi dara duggee, yow nga këpp ko fi, yaa ngi gën a rey sa bopp. Coronavirus du la dal, mais mën na lu gën a grave coronavirus mun nga ko jëlee ci masque yi. Donc policiers yeeg ñépp dañu war a dindi gars yi jaay masque yi ci mbedd mi, wa ilaa ñu tegal leen yoo xam ne ku ci confectionné wul affaire bi, nga xam boo ñëwee di ko jënd yaa koy dajjil sa bopp ci mbuus mi.
Pas yoo xam da nga naan nii rek, am ñoo xam dañuy ñëw sax di essayer ndax ban moo gën a rafet. Xam nga bu boobu naayisul, non jo biir naayisul, jox ma bee. Loolu nga takk ko yow ba pare ñu kii jaral ko di ko jaay sa morom. Yooyu daf war a jóg. Boo leen bëggee protéger commerçant yi ngeen di wax, protéger leen, amul daan doole yii, amul ay daan doole. Kii c'est quelque chose de sérieux. Kii mën nga fi jële beneen feebar bu dul coronavirus. Kii 4 heures de temps lañ ko war a takk. Boo demee ba di ko takk 3 fan nag, ah xam nga ne déjà rek yaa ngi def erreur. Asuma ci mbedd mi golo gu ne mi ngi yor ay 19 yoo xam ne duggul sax ci mbuus. Sëriñ boobu ba mu yor mën nga tilim ba ñuul kukk ak poussière bu dul jeex. Policier bi jënd loo ko par force 200 francs, à part humiliation bi mu ko def, te waruñoo humilier doomu aadama yi. Nit ki bindal ko sanction, waroo ko sax yóbbu police, solo masque defal comme ñii nu ñuy def fii. Contravention lañ lay bindal, nga fay ko par force, mu jeex tàkk, voilà. Mais humilier nit ki, génne loo ko xaalis, jënd loo ko masque boo xam ne moom mu ko këppoo sax, c'est booy gën a dangereux. Loolu nga ko jàppe. Nee naa la masque yu salte yooyu, masque bu tilim bii nga romb yenn nga bañ a sol masque moo ko gën, mooy gën a wér ci yow. Ñun duñu ko permettre. Fii na nga gis benn masque nga bëgg dëkk ak moom un mois lem, boo ñëwee ci kër ga sànni fële, boo génnee daal pour que policier bañ la bindal contravention wala mu bañ la yóbbu police. Non, protéger sa bopp. Waaw, bul xool contravention ba, xamal ne yow yaa ngi rey sa bopp. Yow naxoo nit ñi de, yaa ngi génn ñu gis na ngay jaagar jaagar sa masque bopp, yaa ngi posone sa bopp. Réfléchir leen ci li ma leen wax. Nañuy dem di ko jënd ci pharmacie wa ilaa ku koy jaay ku nekk na ko jaay ci condition yoo xam yaa koy dajjil sa bopp. Képp ku yor ay mbuusu masque yooyu ñu yor sëq yooyu, ah di wër ak moom di ko ambulant, nañ ko nangu sanctionné ko, parce que kooku mi ngi posone sénégalais yi, mi ngi posone doomu aadama yi. Réfléchir leen ci, bu leen ko jënd ci ñooñu. Sacrifier sa bopp. Bu dee 200 la kiy jaay, demal nga jënd ko 600 wala 700, xaw ma lu muy jar ca pharmacie ba. Yaa ko naan xéppet sa bopp. Pharmacie doo fa dem ñu wekki ne la am de, da ngay ñëw ñu fekk lu mel ni ñëw ne la am, jëla ko jaay, doo ko mës a gis. Kooku mooy sa jàmm, parce que lañ la jox nag, te buñ la ko joxee, nee naa la biir gi yow mii borom waroo laal fii dara. Boo ko laalee rek yow, ah contaminé nga ko, yàq nga ko. Kii sa loxo bii bu doon laal na loolu corona bi fenn nga laal fii dara, boo ko këppoo yow yaa posone sa bopp. Voilà. Donc bu leen jël lii nekkul le boo ko naree jël yenn conditions yi, jëlal sa benn fulaar bu set yow sax nga laxas ko sa kanam bi, affaire boobu moo ëpp doole nga utiliser lii. Kii dafa am ay heure, dafa am ay règles yu ñu ciy teg. Du sagar bu ñu jël rek mën nañ ko tax nga tap ñu gis ne nee nga nii rek. Non, dañ ci calculer aussi sa wér-gu yaramu bopp. Voilà, ne lépp lu ne ci biir yow yaa koy noyyi, mu ñëwaat ci sa biir, dugg ci sa biir. Lu raw coronavirus mën na la ci dal boo ko respecté wul ci noonu. Kon nag moom def naa leer na man lu ma leen wax lu ma xam la. Kii 17 ans dama koy takk, façon bu ci ne yor naa ko ci. Balaa ñu koy utiliser, nee naa la docteur plein moo ñëw toog defal ñu ci cours bi, explique nan lañ ko war a utiliser, yan moment ak ñaata heure, ñaata temps, benn façon bu ci nekk lan lañ ko war a utiliser ak yooyu yëpp. Donc lu ma leen di wax lu ma xam la, je le vis, dama koy dund, yàgg ko dund. Donc lu ma la ci wax téere la. Voilà. Kon nag na ngeen bàyyi xel ci loolu, te dañ dindi ñëpp jaaykatu masque yu bon yooyu ci mbedd mi yëpp nga xam dugul, amul protection, amul dara. Bu leen ko jënd, bu ñu leen koy jaay 100 francs sax, bu ñu leen nangu ñu leen di posone. Kon nag loolu moo doon li am tey. Ba suba ak jàmm incha allah, ñu ñëw gisante ci live bi en direct. Xam nga ñu ñëw dooral leen li nga xam si mooy situation bi fii ak bu Sénégal. Donc def leen ci attention. Khadim Gueye TV la chaîne bi tudd. Boo ci bindu woon bindu ci, demal nga aimé page Khadim Gueye TV ci Facebook bi, comme ça jokko bi dina gën a yomb. Waaw, activer cloche bi fii bu ko fàtte, xam ne man fi ba leen teg fii rek la. Waaw, loxo bi rek laa mënul jox, mais conseil yi bon damay aalo ba ci masque yi du ma leen may jàmm de. Waaw, nekk leen nit te toog seen kër yi.